بديع صل وتسلم سرمدا على إمام المرسلين أحمد. رب الورى صل وسلم كل حين على نبيك رئيس الصالحين. كريم سلم بسلامك على من اصطفيت وهديت فعلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellusiwaat nañ di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu aq, di leen baalu aq, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole nu jéggal. Di ndokkeel sunu bokk, di ndokkeel jullit ñëpp, di leen ndokkeel ci guddi laylatul qadri gi ñu fanaanee biig. Di ñaan sunu borom nangul ñu ko te gërëm ko te nangul jullit ñëpp ci barke alquranul karim. Di wax ne dellusiwaat nañu tey ci wax jataay yi ñuy amal ci jamonoy koor gi te waroon koo amal ci yoor yoor bi. Suñ borom dogal ay teq-teq yoo xam ne du dara du fanaan ci laylatul qadr bi tax mu yéex ba waxtu wi, waaye ñu fas yéene ñëw ci ak yéen incha allah. Mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi ci njeextalu weer wi, ñu ngi ci njeextalu weer wi, ñu ngi ci fukk yu mujj yi. Te xam nga ne weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko séddale woon ci ñetti xaaj. Ne xaaj bu njëkk bi yërmande la, xaaj bi ci digg bi njëggal la, xaaj bu mujj bi njot la ci safara. Loolu li muy tekki rek mooy bu ñu tolloo fii, jullit bu ne war naa góorgóorlu di gën a sonn lool ci ay jëfam yu baax, di ko yokku te di ko jéem a teg ci sell. Ndax lan? Ndax mu mën a nekk koo xam ne suñ borom da koy goreel ci safara abadan. Mbokk yi, xam ngeen ne koor dafa ñëwoon pour defar jikko. Koor dafa ñëw pour raxas sunu, defar sunu ruu, setal ko, sellal ko. Koor dafa ñëw pour jullit ñi xam ñoom li ñu doon te am jom ju mat sëkk ba dootuñ ñemee def lu wuuteeg ndigalu seen borom tabaraka wa taala. Ndax borom bi tabaraka wa taala kat noonu la waxoon: kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Te mbokk yi, taqwa googu du am ci nit mukk te fekk jikkoom jagut, fekk ruuxam setut. Kon koor ñëw na pour yar sa bakkan, waaye ñëw na pour defar sa roo, ñëw na pour defar sa jikko, ñëw na pour nga nekk nit koo xam ne ku set, ku sell, ku nangoo jaamu boromam rekk lay doon, tey ragal di mooy Yàlla saa su ne. Kon buñ tolloo fii, ku nekk war naa jéema natt lim jot a weesu ci koor gi, waaye war naa gën a jéema gën a tabaxaat boppam ba jikko yi nga xam ne moom la koor war a def ci moom ci mbaax, bu koor di jeexit fekk jikko yooyu sax ci moom. Bu dee kàddu la, aw làmmiñam miin ko, bu dee lu ñuy jëf la it, ay cëram miin ko, tàmm ko ba dootu ko ñemee bàyyi, mu xam ne njëriñal koor ci moom mooy defaru. Loolu tax tey mbokk yi ñu ñëw ak yéen, ñu bëgg a ñëw ak yéen ci buntu bu am solo, te muy buntu boo xam ne borom bi tabaraka wa taala xaraamal gi muy araamal ak rëy, rëy rëylu ak yéem yéem sa bopp mbaa yéem sa jëf, ngir jàpp na yow dara nga, wala jàpp na yow sa kàttan mbaa sa xam-xam mbaa sa góorgóorlu moo la def taxa mel nii, moo la tax raw say maas, wala moo la taxa mel nangam ak nangam. Mbokk yi, Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ci téeréem bi naan: tilka daaru laaxirati najcaluha lillazina laa yuriduuna uluwan fi l ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Kër googi di alaxira, teraanga yañ fa waajal, ajjana yu baax yu neex ya fa nekk, def nañ ko fa ngir ñi nga xam ne bi ñu nekkee ci kaw suuf daawuñ kawe kawelu ci kaw nit ñi, di yàq ci kaw suuf, di jéem a wane daraja aku ngëneel ci kaw doomu aadama yi aku xeebeel. Mën a ñooñu de bokkuñ ci ñama dencal cërub àlaxira ëllëg. Mujj googu kay lil muttaqiina, ña ragal Yàlla yi ñoo moom loolu. Moo tax borom di wax ci téere ba léegi naan: wala tusaa'ir xaddaka linnaasi wala tamshi fi lardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faqur. Bul wan nit ñi gannaaw ngir rëy rëylu ci seen kanam, tax nga buñ lay waxal sax, booy wax ak ñoom, bu ñuy wax ak ñoom nga di leen dumoyu, di jëngal sa xar kanam walis leen. Lu tax mooy danga leen bëgg a wan ne man maa leen gën a màgg wala maa leen gën a nangam wala demee noonu. Loolu bul ko def. Bul di dox ci kaw suuf it mel ni kuy tiitaru ci kaw nit ñi. Loolu it bul ko doxee, ndax Yàlla kat bëggul kuy puukarewu, bëggul kuy rëy rëylu, bëggul kuy puukarewu, bëggul kuy rëy rëylu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax suñu borom ko wax: fi janaahaka liman ittabaaka minal mu'minin. Wàccel sa mbagg, suufeel, wàccel sa mbagg ci ñi nga xam ne ñoo la topp ci ay jullit. Mbokk yi, nit ki war naa moytu saa su ne mooy jéem a wane manam kan wala manam lëmmu, rawatina nag ci koo xam ne Yàlla dafa def kilifteefam ci yow. Kooku kay danga koo war a yar ci jikko ju rafet, yar ko ci mbaax, yar ko ci tabe, yar ko ci laabiir, yar ko ci muñ. Waaye bul ko wan jikko joo xam ne bu la ci toppandooree bu ëllëgee ku rëy lay doon, kuy rëy rëylu lay doon, kuy póogarewu lay doon. Te mooy loolu saa su ne nga bëgg koo wan yow fi la Yàlla féetale ci moom, ci tane, moo xam ci xam-xam wala ci alal wala ci doole, wala sax ci yilif gi nga ko yilif ci biir société, wala yilif gi nga ko yilif ci biir kër gi, mu mel ni li ñuy tuddee njaatige ak surga. Saa su ne nga bëgg koo wan ne maa la yilif, maay njaatige bi. Saa su ne nga bëgg koo wan ne maa lay defal. Saa su ne nga bëgg koo wan ne maa lay yu demee noonu. Day mujj dem ba xeetu rëy googu dafay mujj jeexital ci moom, ba moom itam ëllëg man bu fippuwut sa kanam it, bu ëllëgee comme yilif noonu la koy yilif. Mbokk yi, ñu moytu di mel wala di wax la kàccoor bu mag ba daa wax, muy Xaaruuna, te Yàlla joxoon ko alal ju bari. Xaaruuna moomu dafa bokkoon ci nitu yonent Yàlla Muusaa yi. Sun borom mu ngi koy nettali ci Alquran ne: inna Xaaruuna kaana min xawmi Muusaa fa baqa alayhim wa aataynaahu min alkunuuzi ma inna mafatixahu la tanuu bil xusbati ulil quwa iz qaala lahu qawmuhu la tafrax inna Allaha la yuhibbul farihin. Waaye lam leen tontu, qaala innama utiituhu ala ilmin indiya. Allahu akbar. Mu ne Xaaruuna moom kat dafa bokkoon ci nitu yonent Yàlla Muusaa yi, waaye ku beewoon ci seen kaw la nag, ndax ñun Yàlla ñoo ko joxoon ay ndam bi alal yu bari, jox ko magasin yu bari yoo xam ne caabi magasin yi mu denc alalam rek, gëlëm gu ponkalam, gëlëm waxambaane, gëlëm bu am doole sax attanu caabi ya. Caabi ya laa wax, waxuma da ci biir magasin ba de, caabi yi nga xam ne moom mooy caabi magasin am sax, boo ko sëfoon waxambaane gëlëm mu togg ci toll ci digg dooleem du ko attan, di dis kenn ci kawam. Ma jox ko alal ju tol noonu. Waaye gaa yi naan ko: ah, la tafrax inna Allah la yuhibbul farihin. Bul puugarewu, bul tiitaru, bul rëy rëylu, Yàlla bëggul loolu. Yàlla dafa bëgg lim la jox nga dimbalee ci ngir Yàlla. Waaye xam nga lu mu leen tontu?
Innama utituhu ala ilmin indiya. Ey, bu leen ma añaane, man lu ma am sama ñaq ma ko may, lu ma am sama doolee ma ko may, man ñafekat laa, lu ma am dama koo liggéey. Waaw, su ngeen ko bëggee da ngeen di def ni man, jaar leen fi ma jaar. Waaw, lu ma am sama njàng ma ko may, samay diplôme ma yóbbu fii, sama xam-xam ma yóbbu fii. Waaw, yooyu la leen doon tontu, te fekk suñu borom ne déedéet, innama utituhu, ñun ñoo ko, wa aataynaahu, kon wa aataynaahu, ñun ñoo ko ko jox, ñun Yàlla. Waaye moom gisutoon loolu, muy commencé rek di tiitaru. Waaye fan la mujjee? Mooy dafa mujj rek am alku, alal ji yëpp mujj yàqu. Moo tax Yàlla danaan wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha, bu leen di yàq ci suuf si gannaaw bu ko Yàlla defaree ba pare. Yàlla daa indi nit ci kaw suuf pour mu nekk defarkat, pour mu nekk defarkat ci kaw suuf. Na xam ne moom moo kóllëranteeg Yàlla pour mën a dundal suuf. Waaye nag sun borom teel naa wax ne doomu aadama tooñkat la, la zalumun kafaar, te it ku mën a weddi la. Kon liñ bëggoon wal aqibatu lil muttaqin mooy mujjug ëllëg, teraangay ëllëg, ñi ragal Yàlla koy moom. Moo tax Yàlla wàccel ñu koor pour ñu mën am taqwa. Te taqwa, mbokk yi, lu am solo la. Borom baa nga wax naan walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ardi walakin kazzabu fa aqaznahum bima kaanu yaksibun. Bu fekkoonte ne nit ñi dañoo gëm Yàlla te ragal ko, kon suñu borom ubbil leen barke muy sottee ko ci asamaan di wàcc ci seen kaw. Waaye dañoo fay weddi Yàlla. Su ko defee nag, loolee nag ñu fàggul seen bopp, ci la leen Yàlla jàppee ba tax li ñu waroon a am ci barke bi wàccee ci asamaan ci kaw mu xëj. Mbokk yi, rëy lu bon la ci nit, ndax nit dafa war a xam ne moom bindeef la rek, te mbooleem nit ñi ñoo bokk ci lu leen Yàlla bind. Mbooleem nit ñi ñoo bokk même matière bu leen Yàlla bindee, ñoo bokk ci même temps bu Yàlla def ci ñoom pour ñu am. Li Yàlla sonnee ci yow ba nga am, moom la sonnee ci sa morom ba mu am, ndem coono am na ci. Ni ko amal ko nim la yombee, noonu la ko yombee moom Yàlla. Waaye Yàlla moo wax ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, dama leen di natt ana kan ci yéen mooy góor-góorlu bay gën a rafetal jëfam. Wa an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yadxulu aljannata man kaana fi qalbihi misqaalu zarratin min kibr. Fa qaala rajulun: inna arrajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa naxluhu hasanatan. Qaal: inna Allaha jamilun yuhibbu aljamala. Alkibru bataru alxaqi wa xamtu nnaasi. Rawaahu Muslim. Dañoo jëlee ci Ibnu Mas'ud, muy Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, moom mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na du dugg àjjana mukk koo xam ne xolam bii lu tuutee ni par zarra nekk na ci rëy. Ak rëy bu nekkee ci sa xol lu mu néew néew néew, yonent bi nee na kooku du dugg àjjana. Benn waaye na bëreet jóg ne ko waaw, waa joo xam ne nag moom dafa bëgg di sol yére yu rafet, di sol dàll yu rafet, xanaa kooku kon dafa rëy? Yonent bi ne ko déedéet, ndax Yàlla ku taaru la te dafa bëgg ku taaru. Xam nga luy rëy? Mu ne ko rëy mooy batarul xaqi, mooy bañ dëgg, wa xamtu naasi ak xeeb nit. Maanaam yow bañ dëgg, buñ la waxee dëgg nga mer, kenn war lu ko wax. Yow duguloo ku ñuy wax dëgg, doon nag mu mukk dëgg. Boo seqoon ak nit ay waxit, sa wax moom faa su ne rek nañ doon na doon na muy dëgg, waaye doon nangu mukk kàddu keneen doon dëgg ci sa kàddu. Doon nangu it nag njuumte nekk ci yow, ñu wax la dëgg nga nangu ko, waaye fu ñu la ko waxee rek nga wane sa bopp.
Te it danga koy boole xeeb nit, xeeb nit. Waaw, loolu mooy rëy. Ku rëy dëgg-dëgg du nangu dëgg, du ko nangu, du nangoo dégg dëgg. Te it nag du nangoo dégg dëgg, te it du dafay xeeb nit. Waaw, kon ñu moytandiku rëy. Gannaaw lu toll ni pepp zarra kum nekk ci sa xol ci rëy, doo dugg aljana. Kon rëy lu jara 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 moytu la, lu jara moytu la. Wa an Abi Saidin Alxudri radiallahu anhu qaal an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal: ihtajjat jannatu wannaaru, fa qaalat annaaru fiya aljabbaruuna walmutakabbiruun, wa qaalat aljannatu fiya du'afaau nnaasi wa masaakinuhum, fa qada allahu baynahuma: innaki aljannatu rahmati arhamu bika man ashaa, wa innaki annaaru azabi u'azibu biki man ashaa, wa likilayhima alayya mil'uha. Rawahu Muslim. Dañoo jëlee ci Abi Saïd Xudri radiyallahu anhu, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne safara dafa ak aljana, ñoom ñëpp dañ doon dagg sante di werante. Safara naan: man daal Yàlla jox ma jabbaaroona yi, mooy saay-saay si, bandi yi ak rëy rëylukat yi, ñooñu laa soxla. Àjjana naan: Yàlla jox ma du'afaa u naas muslimin yi, du'afaa u naas yi mooy ñi néewoon doole ak ñi nga ak seeni miskin, jox ma ñooñu ma teral leen. Ma Yàlla ñëw di àtte seen diggante, naka yow aljana sama yërmaane ga, man maay yërëmee ku ma neex ci yow, yow safara sama mbugal nga, man maay mbugalee ku ma neex ci yow. Ñun ñaar ñëpp nag ku nekk dig naa la ne danaa la jox ba nga feesal. Allahu akbar kabira. Yal nañu Yàlla boole ca ñay feesal aljana te musal ñu ca ñay feesal safara. Kon gannaaw safara moom rëy rëylu ñii rëy rëylu la soxla, te suñu borom dig na ko ne di nga feesal. Kon li war jullit bi mooy mu góor góorlu ba benn rëy bañ koo teg ci kawam. Rëy rek wax naa leen ko, mooy bañ dëgg rek ak xeeb nit. Kuy xeeb nit wala nga bañ dëgg, danga rëy. Dëgg kenn du ko bañ. Bul dàq dëgg, ndax dëgg du yow moomoo ko, dëgg dëggug suñu borom la. Day ko nangu saa su ne ak ci ku mën a jógee. Waaw, ci ku mën a jógee rek nangul. Bu dalee ci sa kawit nangul. Waaw. Su ko defee kon mbokk yi, ñu góorgóorlu ba koor gi balaa dem raxasal ñu suñuy bàkkaar bam set wecc, defaral ñu suñu jikko bañ bokk ci nit ñu tànn ñi, waaye mu goreel ñu ba nga xam ne Yàlla dafay far suñu tur ci kuréel ba xam ne safara du am ci, day am ci ñoom cër. Yàlla dindi suñu tur foofu ba ñun safara mu am ci suñu cër, mu am benn cër ci ñun ak ci su lépp lu aju ci ñun. Mbokk yi, loolu lañu koy may, ñu taxaw ci bu baax, da nga de, ñu taxaw ci baax ba suñ borom man ñoo goreel ci safara. Ndax koor kat loolu rek ko taxoon a ñëw pour defar jikko yi, waaye sa sang xol yeeg roox yi ba mu sell, bañ mën a nekk jaamu Yàlla yu set yoo xam ne ëllëgët si biir ak texe moo leen di ñeexal, teraanga ci aljana la ñuy am. Kon ñu ngi wax ne in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
أكرم صل أبدا وسلما على الذي قاد إليك العلماء، تسليمك الباقي على أفضل من مضى ومن يأتي ومن في ذا الزمن. يسر لعبد الورى المنى وصل مسلما عليه مع بشر وعزل.